Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, noo ngi fii ci Yaraax. Mën naa ne Yaraax, mën naa ne Sips, mais benn zone bi la. Man nga wan Haydara géej gi, ñu ngi nii ci wetu géej gi. Dañ fi ñëw tey ci turu Aar Daara. Boo ñëwee ba boo maraîcher, jéggi pont bi noonu, boo ñëwee ba ci station Total bi nga jàdd sa càmmoñ. Bu fekkee yaa ngi jugee côté Tëngéej, bu dee yaa ngi jugee côté Yaraax bi, boo ñëwee ba ci station bi ndeyjoor ngay jàddee. Soo duggee noonu am na place bu fi nekk. En tant que ñuy yëngatu ci aar daara, di am lu ñuy jooytul sëriñ daara yeeg ndongo daara yeeg yu ni mel, am na loo xam ne bu ñu ko signalé te yàgg ñu ko signalé, danañ ci jéem a amal ay gëstu, jéem ci amal ay jéego. Fii ñu nekk nii, bu ngeen xoolee sunu ginnaaw di ngeen gis mbaar mu fi nekk. Man nga wan tamit mbaar mi. Lii nii ay mbaar la yoo xam ne ay xale ñoo fi faral di nekk. Ñu signalé ñu ne ci seen biir am na ci ay xale taalib ci diggante 7 ans, 8 ans jàpp ba 17 ans jëm ba 20 ans. Fan yi ci ginnaaw yebal nañ fi ñenn ci waa aar daara ñu ñëw fi xoolal nu. Am ñuñ fi dajel, am na ci ñuy taalibe, am na ci ñu dul taalibe. Tey nag ñu ne nañu ñëwal sunu bopp, ndax liñ nu waxoon loo rek lañ doon confirmer lu si mooy am na xale yu fi nekk dañuy quinze, dañuy yor seeni cigarette di tux, te fii la ñuy fanaan. Effectivement bi nu ñëwee loolu lañ fi fekk. Baat boobu ñuy wax buujumaan, yàgg ngeen a dégg ci samay wax, samay waxtaan ma koy tudd ne balaa ñoo jël xale yi nekk ci mbedd mi di yalwaan jógee ko ci daara. Am na ñoo xam ne dëkkatuñu ci daara, ñu ngi ci place yu mel nii ak ci rond-point yi, ñu tuddee leen ay buujumaan. Lan mooy seen liggéey? Mooy bu nu xëyee dañuy uti lu nu lekk ne taalibe, su bëccëgee ñu uti lu nu lekk, uti lu nu lekk ne taalibe, su timisee ñu uti lu nu lekk ne taalibe. Garage bii di Baux Maraîchers ñi fay dem bari na ku ngeen di gis ne taalibe la, fekk du taalibe, fii la jógee. Nag situation yu doy waar. Dèjà ki may rencontré ni histoire am mi ngi nii ci mbaar male ci sama ginnaaw. Mi ngi may xamal ne yaayam bi muy am 4 ans mën naa ne ci à peu près la ko gëj a gis, ndax dafa tàqale ko papaam ba tey. Tey mi ngi am 17 ans, dem na ba am 17 ans. Fii lay ñëw fréquenté fii, bu lekk jotee mu dem yalwaani, dellusiwaat ñëw fii nii. Lii nag daf ñoo yitteel, moo tax ñu ne nañu fi ñëw. Lii benn cas la, am na yu bari ñu ngi waxtaan, ñu ngi ñuy wax. Dèjà ñi entraîné ci côté géej gi, biñ ma gisee ñu bari dañ ma xàmmee, ñu ngi ñëw di wax ak man. Ki ma njëkk a gis nuyu ma, dafa ma romb dem ba ci kanam mu dellusiwaat ñëw di ma jooytu lii muy gis xale yi di ko dund. Lii nag mooy liggéeyu gouvernement, fii lañ koy xaar. Xale yi nekk fii di quinze, di tuux, di génn dem di yelwaani, mën nañoo jël alalu jàmbur, lu ne mën nañ ko def dellusiwaat. Defe naa bu ñuy wax protection des enfants, lii mooy seen liggéey. Ana waa protection des enfants? Xale yi ñoo gën a yey ñu protéger leen. Imagine leen géej gi ngeen gis ko, mbaar yi ni mu mel, ay xale di fi fanaan, insécurité bi fi nekk kenn mënu laa wax ni mu toll. Ñu boole ci di quinze, boole ci di tux, ñii ñoo gën a yey pour ñu protéger leen.
Yamba ji te mu ngi teg nii.
Ah,
Ma ne yamba jaa ngi tege nii.
kii ma àndal nii nee na yàmbaay jaa ngi tege nii. Ñii ma àndal nii ay sëriñ daara la, ku ci nekk daaraam la jógee ñëw ànd ak man. Beneen bi mooy kuy sëriñ daara ku gisul sa ndongo dee ko wër si ci bërëb yu mel nii, loolu leneen la. Waaye li ëpp solo ci li ñuy wax, ñi ngi koy wax ak waajur yi ak état bi. Sëñ daara yi ñoo ci mujj, waaye li ci ëpp solo ci biir wax ji tamit ñi ngi koy wax ak état. Fii mooy yellu centre gindi, ñu jël ñi fi nekk yóbbu leen. Ñii ñoo soxla gindi, ñii ñoo réer soxla ku leen gindi. Waa centre gindi seen liggéey ak leen di xaar fii bu baree bare. Fatou Diané, ministre bi yor wàllu protection des enfants, sa liggéey a ngi fii di la xaar bu baree bari. Nga war a ñëw protéger xale yi ci quinze, protéger leen ci tux, protéger leen ci jël alalu jàmbur, waaye protéger leen ci seen bakkan mu nekk ci xottu gerte. Am na ci ñu bari ñoo xam ne boo leen gisee kenn xamatul lu ñu nuru. Am na ci kook dama ñëw di wax ak ñoom di leen tooñ, Maa ngi naan ko tegal sa morceau bi ñu mën a waxtaan, tegal sa morceau bi ñu mën a waxtaan, ndax bi muy wax ak man sax mi ngi jël morceau bi taf ko ci bakkanam. Kon état na jël responsabilité am ci xale yu mel nii. Am na loo xam ne bu ko waajur deful ne li mu war a def, bu jógee ko ca daara ja mu nekkoon, rëcc na loxo sëriñ daara bi, mi ngi ci mbedd mi, état moo war a jël ay responsabilité am ci loolu. Te responsabilité am, xale yi mooy ñi ngeen di gis ñuy yalwaan ba ay 23 heures ci guddi. Ñii la ñii ngeen di gis bu ngeen demee Almadi ñu nekk ci buntu casino yi di yalwaan ba ay 0 heure, ñu naan taalibe yi taalibe yi, fekk ñii la. Am na ci ku ma doon waxal ci suñu waxtaan woowu, ki ma doon wax ni dafa jugee ko ci liggéeyam, papaam ne ko bu ma fi fekk, bu ma la fekk ndax liggéey amul. Mi ngi may wax ne léeg-léeg boo marisé bii la ñuy fanaan, boo marisé. Xam nga yéen tukkikat yi, ku mel ne man danaa fi jëlee oto ci jamono. Léegi mën nga ñëw boo marisé ay 0 heure ci guddi. Maa ngi rappelé wu ma saay tukki dem Gambie, ay minuit laa fi ñëw. Minuit ci guddi ma ñëw gis ay xale taalibe, daf may jaaxal. Man mi xam daara, jaar ci daara, daan yalwaani, yor sama pot, su ma gisee loolu mu jaaxal ma, kon dana jaaxal keneen ku dul man. Mu gis xale 0 heure ci boo marisé, waaye ndekete gannaaw boo marisé ci côté géej ga am nañ fa seen néeg yoo xam ne nii buñ fa xajul dañuy ñëw fanaan si foofu ci boo marisé bi. Ci nga leen di gis ñu tëdd ca oto ya wala ñu tëdd ca ban ya nit ñay toog guddi, ñu naan taalibe yi taalibe yi, fekk fii la ñuy duggee, ay buujumaan la. Ñooñu nag bu fekkoon ñoom la état dem di ramasse di yóbbu ci centre, dañ naan leen waaw góor, kontaan nañ ci yéen. Lii lañ yàgg wax ne ñii lañ fi bàyyi, di bàyyi ba benn Maxtaar Sarr ay ndongoom génn di jël yelwaanam, ñu taxaw ci bopp koñ ba jël ay ndongoom yóbbu ci centre, bàyyi fi ñii. Ñii ñoo yeyoo prothèse. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ doon wax. Bi ñuy daanalee nag mooy kuy sëriñ daara, sa ndongo daw nga gëj ko gis, boo bu feeñee balaa nga koo delloo siwaat ci sa biiri ndongo, gëstu ko bu baax, waajalaat ko bu baax. Yéen a ngi dégg jiyee ji am bu yàggul, am ndongo daara buñ ne jam na sëriñ daara ba. Xale yi ma gis fii lu ne capable nañ pour def. Ki nga xam ne pare na pour quinze, pare na pour jëfandikoo yàmba, kooku jël paaka jam ko sëriñ daaraam wala woy juram wala keneen, du dara ci moom. Kon ñu mel noonu nekkul da nga leen di jëlee rek daw na ay weer ay weer, ñu ne la feeñ na, nga jël ko dugalaat ko ci sa biir daara, ëpp naa def. Sëriñ daara yi loolu nañ ci bàyyi xel. Ñu mel nii bu nu dawee, bu ñu del siwaatee ci sa loxo, lavage moo yell ci ñoom boo xam ne yaram ak jëmm ak xel lépp lañ leen war a defal, sang leen ci xel, sang leen ci jëmm, laataa nga leen di dugalaat ñuy jaxasoog ñi nga xam ne génnuñu, demunu, dunduñu ci environnement bu mel nii. Loolu sëriñ daara yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu daal tey aar daara lii la ñëwoon tey doon ko gëstu ji, muy lu tiis la, ndax du fii kese, mais fu bari la ci Ndakaaru. Mais bu ñu toogee rek ca rajo ba ak télé ba wala ñuy def conférence de presse naan ah xale yi de ñi ngeen di jàpp ci mbedd mi bokkul ak ñi ngeen war a jàpp, ndax ñi ngeen war a jàpp bu ñu maan yi ci rond point yi te ñëwuñ wan leen, du ngeen ko gëm. Mënoon nañoo jël ay image, mais dañu xam nañu liñ nekk ci jël image su xale ak niñ leen protéger tout ça, moo tax soxla wu ñu jël ay image pour mën a confirmer li ñuy wax. Fi mu toll nii mi ngi timis, waaye dañ ne balañ fay jógee nañu taxaw fii muy xewee waxtaan ak état bi, ñu jël seen responsabilité. Te lii incha allahu taala danañu ko topp, dañ fay ñëw tey nii rek, mais danañ ko topp, xool lan mooy civitu lii. Protection des enfants bu fekkee mënul jëlee xale yi ci mbedd mi, nañ ko dàq, moom échec na ci liñ ko dénk. Ndax mënuñoo imaginer ay ndaw biir Ndakaaru, quartier bu nu xam, gox bu nu xam, nekk ci wetu géej, nit ñi di leen romb suba ngoon ñuy gain, nekk ay xale yu ndaw, am ministère boo xam ne liggéeyam mooy protéger xale yu te jéemu ci dara. Loolu kooku na démissionné, amatul, échec na ci mission ala kulli xaali. Ñu ngi sant di gërëm, ñu ngi ànd ak Oustaz Salihu Gueye, waaye tamit sëriñ El Hadj Gaye, ñoom ñëpp ay sëriñ daara lañ, ànd ak it Oustaz Kébé ak meneen Oustaz Alhaj Gueye, Oustaz Haydara Faye moom mooy filmé nii. Ñoom ñoo ma fi njëkk a ñëwal, ñi ma tudd nii, jël fi ay image, jël vidéo, wax ak xale yi, yónnee ma ko. Ma ne leen nag doyul, danaa ñëwal sama bopp en tant que man miy coordonné aar daara ba tegal sama bët li nga xam ne nii moom ngeen ma jox tey. Nag loolu moo ñu indi woon fii nii, di sant di gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.